Waaw mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Xam naa ñi doon suivre boobu ba léegi mbirum Sëñ Assane Mbacké, ñi ngi nii ci gendarmerie bu Ngor. Xam naa di ngeen ci gën a xam lu leen leer. Ñu ngi nii taxaw ak Serigne Assane Mbacké mi nga xam ne démb moom lañ téye woon fii ci gendarmerie bi, ak maître Babacar Ndiaye mi nga xam ne moo ñëwoon doon lijjanti mbir yi ni mu demee, ak Serigne Moustapha Diouf Lambaye. Xam naa dañuy njëkkee ci laaj maître mbir yi naka la demee woon ak itam nan lañ def ba yëf yi toll fii.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi ñuy suivre yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant yéen ñëpp. Comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi ni taxaw ak sëñ Assane Mbacké ak sëñ Moustapha Diouf Lambaye. Waaw, comme ni ko nit ñi déggee, dañu biig nañ fi interpellé saa yi, tey ko fi ba andi ko mooy gendarmerie Ngor. Léegi nag biñ ko interpellé, waaw, bon, dañ ko laajoon affaire permis la woon rek. Ah, dañ ko laajoon permis. Moom moment bu ñu koy laaj permis nag daf ko yorul woon, mais finalement mujj na présenté permis tey nii si suba. Ba alhamdulilah mujj nañ ko bàyyi. Loolu rek la woon. May wax ak nit ñi ne leen amul benn jaaxle bi ngeen mën a def. Waaw, alhamdulilah, sëñ bi génn na, mi ngi nii. Il est libre de tous ses mouvements, mën na dem fu ko neex. Voilà, affaire permis deful lenn luñ ko mën a toppee wala luñ ko mën a tëyee fii. Affaire permis lan te permis daf ko yorul woon. Mais tey si suba bi ma ñëwee gis ko, waxtaan ak moom ak dem yéeg si kaw waxtaan ak commandant bi ba mu wane permis, alhamdulilah bàyyi nañ ko. Donc fii mu toll nii mën na ñibbi doxi ay activité am ci si jàmm. Voilà, loolu daal laa amoon la may leeral.
Sëriñ Assane, démb léegi nit ñi ñu ngi woote jaaxle lool. Xam naa lan ngay dalale xel.
Comme maître wax na rek, parce que moom Ousmane Sonko moo ko fi yebal. Wax dëgg Yàlla mu sonn ci loolu moom it. Waxtaan nañ tamit lu yàgg yàgg yàgg. Ñu ngi koy sant bu baax ci maanaam taxawaayam. Ndax wax dëgg Yàlla nit ki moom booy ànd ak moom bu nekkee ci mbir, dañ caa war a taxaw. Te gis nañ taxawaay bu baax. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di sant Sénégal yi, di sant ñëpp. Parce que boobaa léegi nit ñi nit ñaa ngi woote. Waaye xam naa kii la woon rek, maa laa tànn la woon rek ak nit ñi ak yooyu ak maanaam takk der yeeg yooyu. Waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Ñu gis itam sëñ Moustapha Diouf Lambaye moom itam boobu ba mu ko yëgee la daal di ñëw. Sëñ Moustapha, lan ngay yëkkati comme ay kàddu?
Waaw, xam nga li maître wax moom kenn mënu cee teg dara. Li sëñ Assane wax it kenn mënu cee teg dara. Mais comme fa wax àgg du man eggu fa. Day jarit bu lépp amee ñu indi leeral, parce que gis naa yenn si di wax ne amul permis ni nangam. Mais dafa fàtte woon permis am këram, parce que dafa jóge woon Touba ñëw, permis am nekk ci valise am. Mu wàcce valise bi teg ko ci këram, après mu génnaat oto bi, permis bi nekku ci. Mais à la fin bi ñu ko jëlee ñëw mu présenté ko ak maître def li mu war a def. Bon, lépp jaar na ci yoon quoi. Ñooy gërëm ñëpp.
Macha Allah, kon daal ñëpp mën nañoo dalal seen xel ne kon ni ñu koy waxee ci réseaux sociaux yi, mbirum Sëñ Assane mbirum permis la woon. Te lijjanti nañ ko ak maître Babacar Ndiaye, président Ousmane Sonko. Di sant mbokk yi doon woote ñëpp nag ak mbooleem ñi nga xam ne boobu bañ ko yëg ba tey amuñu jàmm. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum.
Ok.